Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ughliqa wal khatim lima nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim ala alihi.
Babacar, wax nga dëgg. Guddi gi guddi Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, war nañu koo tagg, wax tagg yu rafet yi nga xam ne borom xam-xam yi àndoon ak moom ñoo ko tagg, nam ñu daan taggale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la lépp nag ci yonent bi la. Ndax jotaay bu mu lal ci xam-xam wala ci màggal borom xam-xam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko màggalee, ndax moo ko moom, ndax mooy borom xam-xam, mooy borom jikko yu rafet yi. Bon nag ñu dem ci beneen borom xam-xam boo xam ne mooy al imam Hasan Ibnu Ali Cissé radiyallahu anhu, doomi Sëriñ Ali Cissé ak Fatimatu Zahra, di sëtu Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, di koo xam ne yar nañ ko, jàngal ko xam-xam, mu dem jàng ci réewu arab yi, jógee fa ñëw jàngil Angleterre ca Britannie, ñëw dellu si, nekkoon ak baayam ak baay di ànd ak ñoom ci ay tukki, rawatina tukki mi nga xam ne mooy tukki mi nga xam ne moo mujjal muy xamal baay ci àddina. Bon nag liñ ko tànnal mu waxtaanal ci tey mooy li mujj ci dundi baay, ay weeram yu mujj, ay fanam yu mujj, ay saam yu mujj, lam ca def ak lam ca wax ci lu baax ak lam ca digle ak lam ca santaane. Imaam Hasan Cissé mi nga xam ne moo seede loolu, moom la ñuy jox mu waxtaanal mbooloo mi. Bon nag ànd leen ak yar ak teggin, ngeen dégloo, ñun ñëpp ñu dégg loo xam ne dañ ciy jëriñu. Bon al imam Hasan Cissé moom la ñuy jox kaddu gi, toog leen ngeen dégloo. Muhammad, bismillah.
Salaamun ala ibadihi alladina astafa. Mbokki jullit ñi ñuy déglu, maa ngi nuyoo di jiital ci nuyu bi sëriñ bi Cheikh Alxaaji Abdullah Ibrahim Niass, di nuyu itam mboolem kilifa yi fi teew. Cheikh Mouhamad Nazir mi ngi nii toog, Cheikh Mouhamad Lamine, Cheikh Mouhamad Mamoun ak mboolem seen rakk yi fi nekk ak muqaddam yi nga xam ne ñu ngi fi teew itam, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Gannaaw bu Cheikh Mouhamad Lamine waxee wax ju fasaaxa jim fi wax, nga xam ne lépp daf koo teg ci alquran ak sunna, ci taarix bu wër, li ñu waroon a def mooy ñaan rek tas mbooloo mi, waaye ñaan ngeen ñu ñu wax ay baat ci bés yu mujj Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Bàyyi nit la koo xam ne li Cheikh Ahmad Tidiane tontu woon taalibeem ba rek mën nañ koo tontul bàyyi. Taalibe ba dafa laaj Cheikh Ahmad Tidiane ne ko: hal yukzabu alayk, ndax danañ la fenal? Mu ne ko naam. Mu ne ko su boobaa nu ñuy def? Mooy mu ne: ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fa ma waafaqa fa xuzuh wa ma xaalafa fatrukuh. Lépp lu ngeen dégg ne ci man la soqee ko, man Ahmad Tidiane, peese leen kook man ndaxam sharia. Su ko sharia accepté jël leen, su ko sharia bañee baxi leen. Bàyyi itam lépp lu ñuy nettali ci moom rek mën naa tegu ci alquran ak sunna. Dama toog ci Nigeria, benn waaye di ma taril xasida baay ba àgg ci fi baay di wax de la siyama, moom waa ji mu jàng ne la siyama haada rafiu shaani walaw bada xalifata tijaani. Ma ne ko dee taxawal, baay di wax loolu, ndax baay jàngale woon na ci darsu tafsir ne Firawna ba mu yëkkatee boppam ne laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min al muslimin, laaya ja ca topp rek Yàlla daf ko caa wàcce ci baat boo xam ne mooy màndaxaak baat bi nga xam ne ci la koweele boppam: al aana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin. Moom muslimina la askan boppam, Yàlla askan ko ca mufsidina yi wa yàq yi. Jàngal ñu itam ne yonent Yàlla Yunus Ba mu suufeelee boppam ci ñetti lëndëm ya, lëndëm ak guddi ga ak lëndëm ak géej gi ak lëndëm ak biiri jën wa, mu wax ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimina. Ab yonent la boole boppam ca tooñkat ya. Yàlla wax ci xaqam ne fajtabaahu rabbuhu wa jaalahu min alsalihina. Moom zalimina la waxal boppam, Yàlla teg ko ca salihina ya. Kon bàyyi du wax laa siyama hada rafiu shaani. Mu ne ma xaqiqatan huwa qaala an nafsihi laa siyama hada alxaqiru aljaani, amma ana fala aqulu hada fi cheikh. Baye dafa wax ne ku xeebu kuy mooyaakon bi, waaye man loolu duma ko wax ci Baye. Nit ku kowe kii laay wax, nit ku kowe mbir kii, man loolu laay wax ci Baye. Moom nag lu ko neex mu wax ci boppam. Lépp lu ñuy wax ci moom, soo ko seetee ci alquran wala nga seet ko ci sunna rek, da nga ko gis foofa. Ay bésam yu mujj, man ànd naa ak moom tukki ak suma nijaay Cheikh Mouhamad Lamine, jëlee jógee nañ fii Dakar, ànd ak moom gunge ko mu faju ji Paris. Ànd naa ak moom tukki maag suma nijaay Cheikh Mouhamadul Mamoun mi toog. Wax na ca biir oto ba, Mamoun a ngi toog, ne ma dañ ñoo waxoon ne dee nga, sa baay jàq ca lool, waaye maa ngi lay xamal ne Yàlla xamal na ma ne man danaa dee, Sëriñ Aliou dee nga soog a dee. Waaw, Sëriñ Mamoun a ngi toog, ñu jëm, ñu dugg ci oto bi jëm Burjul Qahira. Koo xam ne Yàlla xamal na ko loola, lan mooy ñëw ca kanamam? Lu gën a fir loolu, ba ñuy tàggoo suñ tàggoo bu mujj ca Paris maak moom, muy ñaan ñaan gu gudd ak man lool, ba ma wax ci sama xel ne xëy na lii daal mooy jataay bu mujj ak Baye, ndax man musuma ñaanal ñaan gu guddee nii. Ba ma génn, mu mel ni Yàlla daf ko xamal li ma wax ci sama xel. Mu ne Kabir, dabal ma Asan. Ma ñëw, mu ne ma jox ma sa loxo càmmooy, ma bindal la ci loo xam ne du ma dee mukk lu may teew nga. Ca déwén sa ci la ñëw Londres. Lii ñuy nettali, bàyyi ci boppam ca bésam bu njëkk rek, waxtaanam mooy waxtaani saalixina yi naka lañ dee. Nettali na ma sama maam Alsaan naka la génne àddina, teg ci baayam ak yeneen kilifa yoo xam ne ci réew mi, bugguma leen a tudd ndax wax ji dafay gën a yaatu kon. Waaye ne na ma sa maam Alsaan dafa jaayante woon ak suma baay, ñoom ñaar ku ci njëkk a dee, ka des di dund dana teew ca bàmmeelab ka dee, wàccel ko fa kaamil. Mu ne ba mu feebaree bind na suma baay leetar. Booba suma baay jàngatut, man maa ko jàngal leetar ba. Mu wax ko ca leetar ba ne ko dama feebar ba óolootuma sama bopp, maa ngi lay dénk suma doom ji ñuy wax Aliyu. Mu ne Alsaan génn àddina ci 3 fani weeru koor. Ba wax ji ñëwee Kawlax, maam Alaaji ne suñ demee ba naan dana ñëw. Bañ naa ne mu jógee fa dem Joosong, dem jaale ji ak itam matal ahd bi nga xam ne doxoon na seen diggante, wàcceel ko fa kaamil. Emut ca wàcce kaamil ba, ba mu ko wàccee ba pare, ñaari doomam yi àndoon ak moom, Baay ak Alaaji Muhammad Khalifa, mu geesu leen ne leen marsiyal leen ma sama soppe yi tëdd fii, muy Alsaan ak Samba Thiané maamam. Baay dal di bind xasidaam ca saasa. Bañ demee ca mbooloo moom, ba mu laajee àll yi moomu ñu ko dénk bañ indi ko, mu ne man de li jaaxal na ma, Tafsir Alsaan day kii lay dénkaane, waaye kii day ku ko booleeg Ibra mu dem. Moom itam loolu la ca teg, ca jataay boobu la ko booleeg Baay. Ba muy ñibbisi moom itam ci la ko feebari dee am jot ci yoon wi. Baay mu ne ñu ngi dox, waaye waxtu ñu doxee tuuti rek karasol lañ demee, danañ taxaw noppalu. Mu ne bañ agsi Koosi, mu ne ko bay da nga gannaaw sa yaram dafa diis, soo eboo nga tëdd fii noppalu tey ba ëllëg. Mu ne ko man day du ma bañ ku ma digal, kon nañ wàcce ñu toog fii. Mu ne booba bàyyi Mor Gueye Jim, Jim Gueye, Mor Gueye Jim mu mag, ba mu déggee wax ji mu dem ak ab benn oto. Boobu benn oto rek a nekk ci Kaolack, benn tubaab bu ñuy wax Dupont moomu ko pour jëli maam Alaaji. Mu ne ba oto ba ne dër, mu ne suma bàyyi ne Ibratul waxoon naa leen ne tey du ma fanaan fenn lu may sama kër, xaw ma kañ ngeen di nangu suma xutbaan yetu gi. Mu ne bañ demee ba kër, defe naa 3 fan la fa maam Alaaji am, dal di génn àddina ci 18 fan ci Shawwal. Bàyyi nett lii itam na baayam génnee àddina. Mu ne ma bés ba muy génn àddina, ñun doom yi dañoo daje woon jàngal ko kaamil pour Yàlla saafara ko ci feebaram. Mu ne man maa mujj a jàng ci ña doon jàng kaamil ba, maa nga eewal ca sa tajiduni insha allahu min as-salihin. Mu ne ma dugg ci sama baay ne ko baay, man de am naa yaakaar. Mu ne ko ah. Mu ne ko man maa mujj a jàng te maa ngi jàng sa tajiduni insha allahu min as-salihin. Mu ne ko waaye insha allahu la wax de. Mu ne ko waaye bàyyi min as-salihina ji. Mu ne ko Ibra jàngal way ayyama la jalay ni qadaytu fala udwana alayya. Mu ne ba waxtu génn àddinaam jotee, mu ne baayam waxtu tusubaar la. Mu ne moom moo ko jiite tusubaar ak takkusaan, ndax ba mu ko jullee tusubaar ba pare ne na ko walil musaafiri an yajmaa bayna al waqtayni, booleel ba ci takkusaan jiitam. Mu ne mu jiite ko takkusaan ba mu pare, mu ne bàyyam jàng fatiha ñépp di dégg, mu dal ca bopp laan ba ci alladina yazunnuuna annahum mulaaqu rabbihim wa annahum ilayhi rajiuna, mu taxaw foofa ne ko Ibra wàcceel ma jawahirul maani bi. Mu wàcce, mu ne ko jàngal ma muqaddimatu bi. Mu ne mu jàng, mu ne ko jàngal ma xaatimatu bi. Mu ne mu jàng ba fa taalifkat ba wax ne wa bi hadha al qadri yakfi lil mutabarrikina tabarruk. Mu ne sama baay dal di teg ca xaatimatu. Kon gannaaw baay daanañu nettali saalixiina yi seen mujj, fu su ngeen ñu ñaanee ñu netti lañ fekkee ca mujjam itam, dëgg dëgg lu mënu la. Te wax naa ne Baay daana wax ci Sidna Omar ibnu Xattaab ne dëgg suufeel ma te néew na bu mu amee moo ma gënal fen yëkkati ma te néew na bu mu amee. Bàyyi liñ koy waxal fii yépp dëgg la, te lépp dëgg ju koy yëkkati la. Ñi ko xam ak ñi ko xamut, ñi ko bëgg ak ñi ko bëggut, ñépp suñu waxee rek nga bëgg ko. Cheikh Mouhamad leen wax na léegi ci waxam ne ci ngëneeli Baay ak ci xam-xamam, bu yàggut benn shérif daf ma téléphoné, ñu di ko wax Cheikh Mal Aynayn, ci qaadir yi la, ne ma Asan yow bëgg naa la te gisuma la, waaye dinaa la digal. Sa maam sama xarit la woon, bul foog ne xaalis bu mu daa tasaare ci nit ñi moom la ko nit ñi bëggee woon wala xam-xam. Jikko bi nga xam ne moom la jiitoo woon nit ñépp mooy borom ngëneel bu nekk rek bàyyi nangul na ko ngëneelam. Ne ma jàppal ñaari bayt yi ma lay wax: fa maa abbara al insaanu an fadli nafsihi bi misli ictiqaadi al fadli fi kulli fadili, wa inna ashadda annaqsi an yarmiya alfata qaza al aybi an aynihi bi intiqaasi al afadili. Mu ne ma bàyyi borom ngëneel bu mu gis rek nangul na ko ngëneelam. Xoolal ni mu meloon ci sëriñ su baax, soo jàngee téeréem yi ñoom Cheikh Ahmadou Bamba ak Sidi Haj Malick Sy ñépp tudd na leen ci téeréem yi. Waaw, ndax xam-xam ak njub fu mu nekk rek moom nangu na ko. Te may nit ki lu mu foor foor rek wàññiwut ci may baay dara. Cheikh Mouhamad lay wax ne soo gëmee rek koo téye mën na laa waxal ci baay. Isaaqa keroog dañuy waxtaan, mu ne ma soo gisee baay waxtu wu tëddee ci nelaw mën naa, waxtu wu tëddee ci lalam mën naa nelaw, may beneen nit daf koo tiitalut, ndax xam na lam am fa Yàlla. Dégg nga wax ji, mooy lam am fa Yàlla xam na ko, moo tax may beneen nit tiitalu ko. Te taalibe bi su dëggoo fañ tibbale sëriñam rek lañ ko war a tibbale. Walladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Gannaaw bàyyi mooy bàyyi doom yi, mooy bàyyi taalibe yi, mooy royukaay bu mag bi. Li ñuy nettali ci moom yépp pour jumu ci moom la. Fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, fàttali dana jëriñ way gëm ñi. Imam Junayd am na ku ko laaj na ko inda zikri salihina tanzilu rahmat, maada yanzilu inda zikrillah? Dafa tiit ba xam. Waaye ñun li ñu itteel rek ci jataay bi mooy inda zikri salihina tanzilu rahmat.
Jataay bi suñ ci amutoon dara lu mooy liñ naan baay baay rek doy na, ndax tuddam mën naa wàcc ay yërmande, mën nañoo génne ci muskile yi nekk yépp ak mbooleem li ñuy tawat. Ba mu jógee di ñëw London, nit ak sunni yu la woon, comme ni ngeen ko xamee yéen ñëpp. Ba mu wàccee ci aéroport rek, xale bi ko njëkk a nuyu mu ne ma: "Assane, kii nu mu tudd?" Ma ne ko: "Kii de Aliyu la tudd." Mu ne ma: "Loolu de uluwu la." Ma ngay def tafaawul, ndax yonent bi daf daa def tafaawul ci tur yi. Su ngeen fàttalikoo ci xissa Baay ca Xudaybiya, ba waa Màkka yi yónnee Suhayl, mu ne: "Suhaylun sahula amrukum." Gannaaw Suhayl lañ yónni, kon seen mbir yomb na. Baay itam noonu la meloon, di def tafaawul ci tur yi. Ba mu ne ma: "Xale bii nu mu tudd?" Ma ne ko: "Aliyu la tudd." Mu ne: "Loolu de uluwu la." Ba mu demee fañ koy dalal itam, ci étage bu mujj ba fa la dal, waaw, ci hôpital ba muy mustashfa Saint Thomas ci Angleterre, ci Westminster, ci digg Angleterre itam. Mu di la fàttali ba tey Ibu Diouf wayam wam waxoon ne biddiw bu mag ba fàq na daanu ji London, pays Angleterre. Ba mu woyee woy weeg ba bàyyi di dem Angleterre, daanaka 30 at wala 40 at dox na fa. Ba mu ñëwee, ñëw ak leer gaag wilaaya gaag xam-xam baag dara manqué wut. Soo ko seetee ci xam-xam, fekk fa xam-xam bu leer. Ñiroog yonent bi ci lu nekk, ba ci feebar bu metti. Yonent bi nit seet si na ko ci feebar, ne ko: "Yaa Rasulallah, innaka la tuak." Mu ne ko: "Kama yuaku rajulaani minkum." Comme ni ñaari góor di feebaree ci yéen, noonu laay feebaree ma itam. Bàyyi itam daanaka doon na lool ci moom. Ñiroog yonent bi ba ci lan lañ mujj a wax. Sidna Omar am na ku ñëw di ko laaj ci riba, mu ne ko ayaatu riba nag dafa bokkoon ci laaye yi mujj a wàcc ci yonent bi. Yonent bi leeralu ko, de dab ko. Bàyyi man ma jàng journal rek ñëw ne ko: "Bàyyi, journal bi dañu ngi wax ci intérêt banque yi, ndax riba la wala du riba? Am na boroom xam-xam yu wax ne du riba, am na ñuy wax ne fii xawlaani." Mu ne ma: "Xawlaani lan? Te ñoo wax ne xaraam na wala xaraamul rek." Mu ne ma suñ ko mënoon a éegal ci xiraat, kon dana mën a nekk. Xiraat mooy ñu lebal la xaalis tey 1er décembre, nga jël xaalis boobu dem liggéeyi jee ko, su weer wi jeexee wala su at mi jeexee nga delsi ak xaalis bi, ñu seet lan moo nekkoon capital ba ñu teg ko fële ak say coono la nekk di ribxu wala bénéfice, ñu def ko 50-50, yow mi moomoon xaalis bi ak ñi doon liggéeyee xaalis bi. Mu ne ma suñ ko mënoon a éegal ci xiraat de, ma ne waaw. Abdoulaye ak Ubaydullahi, ñaari doomi Sidna Omar, dañoo tukki ci jamono Sidna Omar dem Sham. Mu ne bañ demee ñu fekk fa Abu Musa al Ashari. Mu ne Abu Musa ne leen: "Yabnay amiril muminin, law raaytu tariqan anfaukuma bihi la nafaatukum. Huna baytu, huna maalun li bayti maalil muslimin, tashtariyaani minhu qamxan, wa ida rajactuma ila almadinati tabiicaani, wa ida urbixtuma taaxudaani ribxa wa taruddaani rasa almaal ila bayti almaal." Mooy leen maa ngi amee xaalis boo xam ne baytu maal moo ko moom, jël leen ko ngeen jëndee ko mboq. Booba benn irdëb ci xam ci Sham mi ngi jar 2 dirham, te soo ko yóbboo Medina mën nga koo jaayee 4 dirham. Mooy leen su ngeen jëndee xam bi dem Medina, su ngeen jaayee ba tono, ngeen delloo rasumaal bi baytumaal mi ko moom, bénéfice bi ngeen jël ko. Ah, ñu def noonu, jënd seen mbokk eb yóbbu Madina. Bañ demee Sidna, bañ jaayee xaalis bi doublé, ñu bëgg a jël seen bénéfice. Sidna Omar ne déedéet, ndax daf leen a defal loolu, ndax yéen yéenay doomi émir yi, ndax defal na ko ñi àndoon ak yéen ci jeysh bi, ñi des ci jullit ñi àndoon ak yéen, ndax defal na leen lu mel noonu. Damay jël xaalis bi yépp delloo ko baytul maal, ras maal beeg bénéfice beeg yépp dañ koy delloo baytul maal. Abdoulaye noppi, Ubaydullahi daal di wax baayam ne ko gannaaw xaalis bi su réeroon wala su sànkoon dañ koo war a fay, kon su juree ñun ñoo ko moom, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al mu'tamanu daminun, nit ku suñ ko óoloo ba dénk ko rek Moom moo warlu lañ ko dénk. Su réeree itam daf ko war a fay. Omar daal di insister ne dafay jël capital beeg bénéfice bi yëpp def ko ci baytimaal. Bàyyi mu ne fekk am na ci saxaaba yonent bi ñu fa toogoon, ñu ne ko law taatabiru hadha al amra qiraadan. Sidna Omar d'accord, defal leen ko qiraad, dal di jël rasmaal ba dugal ko ci baytul maal, ribx ba mu seddoo koog xale yi, jël 50% ci bénéfice bi def ko ci baytul maal, 50% mu jox ko xale yi. 50-50 comme li oustaz wax. Oustaz kay toogal. Toogal. Xalaas. Waaw, ci nit ku mokkal say masala ba tëdd ci lali dee mokkal say masala. Ma ne ko lu duwut loolu, dem nañ ba waxtu julli jot. Mu ne ma ndax waxtu julli wi jot na? Ma ne ko waaw. Mu ne ma man naka laay def tey, ndax ñi ngi takk pikiir bi ci sama loxo, nu may tiimee wala naka laay jàppee? Ma ne ko yow bàyyi bul julli tey. Man booba maa ngi taawil rek laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla tegut benn bakkan lu mu attanut. Mu ne ma loolu la Malik wax, wa man lam yajid maan wala mutayammama fa arbaatu al aqwali yaxkina mazhaba, yusalli wa yaqdi aksa ma qaala malikun wa asbagu salla wal adaau li ashhaba. Mu ne ma Malik def ne laa yusalli wala yaqdi, ku dem ba nga xam ne amoo ndox wala mënoo jëfandikoo ndox wala mënoo amoo tiim, mu ne bul julli, te soo demee ba am ndox wala am tiim sax bul fay. Mu ne ma loolu la Malik wax, amma ana fa usalli, waaye man de man damay julli man. Jël na raayu Abul Qasim, Abul Qasim moo ne yusalli, mu ne man damay julli man. Te duut ne ay masalaam ci julli geeg ci riba bi loolu rek foofu la ko emale. Waaye ba mu demee ba nga xam ne mënatut a téye kurusam gi sax, di wir daa loxoom baaraamam, mu fàttali ñu imaam Junayd bés bi muy génn àddina, nekk benn taalibeem fekk ko muy sonn di fii di jàng alquran di wàcce, ne ko mu ne ko wa fi hadha al xaal ya abal qasim, mu ne ko su ma dundoon junney at du ma bàyyi ci suma awraat yi dara. Xaalun biha wasaltu ila Allahi taala fi bidayati kayfa atrukuha fi nihayati. Xaal boo xam ne ba may commencé ci moo ma àggale woon ci Yàlla, naka laay dem ba egg ba nekk ci sama mujj di ko bàyyi. Bàyyi itam soo ko toppee rek da nga gis loolu ci moom. Muy alquran, muy Paris, muy Londres, sooy seeti bàyyi ci hôpital te xamoo ban chambre la nekk, li lay xamal ne mi ngi fii rek mooy yaa ngi dégg muy tari alquran. Nekk na di ko tari ba ma yërëm ko, dem utal ko Mustafal Murattal, ndax moom la daa déglu ci néegam. Mu ne ma xay lii mënta watt sama tari mi di bàyyi ma ma tari rek, soo déggatut suma baat sax xamal ne maa ngi tari. Waaw, bés bi nga xam ne ci la opéré opération bu mujj ba tey li ñuy wax ne kaana yatafaalu bil asma, dafay wax toujours ne nañ ko muñal ba waxtu julli wi jot mu boole tusubaar ak takkusaan, ba tusubaar jotee ñu boole tusubaar ak takkusaan. Am na téere boo xam ne ñi daa tukkee ànd ak baay yépp xam nañ ko ci loxoom, muy al azkaaru nawawiya. Dana ci jàng ay bunt, baabu maa yaquluhu al marid ida ayisa min xayaatihi, baabu maa yaquluhu al marid ida ishtadda al alam, wa fi nihaaya mun a jàngal ma xaatimatu bi nga xam ne salaasuuna xadisan alayha madaarul islam, moom lañ ko mujj a jàngal. 30 xadis yoo xam ne l'islam bi yépp ëmb na ko, Maanaam l'islam bi yëpp mi ngi ci cercle boobu, moom lañ mujj a jàngal Baay. Mu julli tisbaar boole kook tàkkusaan. Suñ daa dem dañ koy ànd ak moom, ndax daf daa wax ne bokk na ci mën a nettali taarix fekkee. Suñ demee ba muy dugg ñu téye ci loxo muy wax laa ilaha illallah, ñuy wax Muhammad Rasulullah. Ndeysaan maa ngi fàttaliku benn bés ñu yóbbu ko yàggal ko lool, mu ñëw ne ma man day tey fañ ma defoon dama seet seet fu ma tafli, aw ma fu ma tafli, ma fàttaliku benn bés ma ànd ak Lamine dem ci durusul xasaniya, ma bëgg a tafli aw ma fu ma tafli, Lamine ne ma tafli fu la neex, ma itam ma mujj rek jël wax jooju di tafli rek. Waaw, bañ demee bañ yóbbu ko ci opération bu mujj, ba muy génn rek Saadatu ak Aïchatu agsi, mu ne ma Asan, yow mi foogoon ne danaa dee tey, deetuma tey, xaw ma ban bés la waaye tey moom deewuma. Ma ne ko ah, mu ne ma maa ngi nii di génn, Saadatoo ngi nii ak Aïchatu di dugg ci man, deewuma tey. Gannaaw loolu dund na 3 semaine. Ba mu demee bañ yóbbu ko ba mu dellu si, mi ngi ci nelaw yi kuñ pikiir. Bokk na ci sunniyatoom, du nangu mukk ñu jam ko pikiir bi pour nelawloo ko. Lu may baatam bu mujj mooy wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Da ngay gis baaraamam bi di def nii ba pikiir bi daane ko. Loolu lay mujjee wax ñu soog koo pikiir. Te moom bokk wax na ne mën naa toléré ñu opéré ko te du yëngatu, waaye docteur yi dañ ne ko fii degré métit wi toll yow mënoo koo def tasawur, xelam doomu aadama mënu koo def tasawur, ala foog pikiir bi. Te ñu ngi lay xamal ne pikiir bi ki la koy defal si bokk na ci ñi nga xam ne expert yi nga xam ne bokk nañ ci ñi ko gën a man fii ci Angleterre, muy docteur Airways moo ko defal pikiir boobu. Bañ demee ñu ne ma balaa 2 waxtu dinañ delloo si góor gi. 2 waxtu jeex na gisuñ ko, 3 waxtu jeex na gisuñ ko, 4 waxtu jeex na gisuñ ko.
وعليكم من كل خلق سلام كيف خلق إلا طول الليالي. وعليكم من كل خلق سلام كيف خلق إلا طول الليالي. صلى الله عليه وسلم.